Jërë ngeen jëfe ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal, ki leen koy jotal ci seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu àddu ci ki nga xamante ni moom la ñuy dippee Mamadou Moustapha Cissé. Moom kat yëkkati na kàddoom rek jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Idrissa Seck, ndax wax na ni moom kat musul gis ku mel ni Idrissa Seck ci wàllub égoïsme, muy maanaam boppam rek. Ba tax na rek ma ngay wax ni li nga xamante ni mooy parti Réew Mi jógewul benn yoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ba tax na nag kii di Macky Sall la ñu bëgg a samp sax mu daal di nekk seen président, ci mu nekk seen candidat ci élection présidentielle bu 2024. Ci noonu kat moom muy wax daan ne man mi Mamadou Moustapha Cissé du ma nangu benn yoon kii di Macky Sall di jël parti bi nga xamante ni daanaka rek ba ñuy ndaw ba léegi ci la ñu nekk, def ci sunu investissement ba mu mën a suqaliku ba egsi fii, du ñu nangu mu jël ko di ko saax saaxee, di ko def ab weccetam. Ba tax na nee na parti bi ñoom dañ ko accompagner, investir ci ay ati ati at, lu toll ci ay 15 ans daanaka rek nekk ci parti bi ba parti bi toll fu mu toll nii. Kon du nangu kenn ku koy saax saaxee. Ba tax na daal la mu ca teg du lenn rek lu dul kii di Idrissa Seck dafa war a xam ni moom kat daanaka dafa passé, moom Idi xewatul benn yoon. Ba tax na nee na daal loolu mbiru Yàlla la, kii di Idrissa Seck na ko daal di jéem a rek accepté. Ba tax na la mu mujj a wax du lenn rek lu dul nee na dinañ organiser ci Sénégal gi wërngal këpp ab congrès boo xamante ni dina wane rek ne dañoo bëgg a remplacer ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck ci bopp secrétariat national bu parti Réew Mi. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës ci seen xibaar yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.